Inondation yoo xam ne daal dina fay jib ba amoon na sax ñaar ñoo xamante ne daal dinañ ci génn àdduna ci mbir moomu. Waaye tamit sëñ Bass Abdou Khadre daal dina yëkkati ay kàddu wax ci digganteem ak Macky Sall. Buñ jógee ci loolu tamit, dinañ gën a xuus wax ci li nga xamante ne moo jëm ci justice bi, parce que assemblée générale de la justice daal dina woon am. Ci assemblée boobu nag, ki nga xamante ne mooy le ministre Ousmane Diagne daal dinay wax ne bëri na li nga xamante ne mooy ay attaques daan jóge maanaam ci société bi di jëm ci justice bi wala sax ci homme politique yi. Bu ca paree dinañ ci toftal li nga xamante ne moo nekk kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dinañ ko woon wax, maanaam jëmale ko ci les deux présidents, li mu ko tuddee légitime ak légal. Ba noppi nag ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy Alioune Sall nee na jéggal na Ousmane Sonko, jéggal na ses détracteurs, waaye tamit dafa namm bàyyeeku ci langue politique bi parce que gis na ne y a une vie meilleure. Yooyu mooy doon ponk yi nga xamante ne dinañ ko waxtaanee ak kàddu ki nga xamante ne mooy Waly Diouf Bodiang yi. Bu noppee ñu àddu ci. Doyen, dañuy njëkkee ci Touba bi. Naka nga gisee li nga xamante ne mooy une population bu jóg dem Touba malgré ngëm-ngëm bi, mais teewut taw bi daal dafa gën di ravager? Loolu c'est un phénomène boo xam ne ça peut toucher à tous les régimes ou bien daal nawoon fa woon la daal ci gàttal.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu. Bu ñu demee ci Touba rek, damay nuyu sama xarit bi, sëñ Muntaxa Mbàkke, borom ree ju neex ji. Comme ni ma koy waxee, xam naa ne sa technicien bi sax dina photo ba nga xam ne mu ngi reetaan ndax ree ju neex la, ndax kii di sëñ Habib Sy Mansour nekk sama xalifa ci buntu bi Tiwaawan. Bi ñu toog di waxtaan, mu ne mag ma nga xam ne yéen yi dañoo bejjaaw, yéen mooy li ci kaw dañoo bejjaaw, leen koy may jàmm te di fexe muy kontaan, muy bég. Donc te loolu laa gis sëñ Muntaxa. Waaw, dama gis ci moom mag ma nga xam ne Yàlla may na ko yar, may ko xam, may ko teggin, may ko humilité, mu humble. Loo ko mënti ko def ci def ko wax, te loolu mooy doomu adama. Donc Touba nag, suñu régime yi, suñu régime yëpp dañ cee échoué. Am na nag ñu ci def tuuti, am na jéego yuñ ci def, mais xam nga bu nga yemale problème mu Touba ci ndox taa rek par màggal, te màggal ba màggal ak am na 11 mois diggante màggal ak màggal. Donc diggante màggal ak màggal doon nañ ci di jéem a jéem ay jéego yi nga xamante ne dinañ ci au moins def Touba nekk benn ëpp ba nga xam ne, parce que man dama gis les boulevard yu mag yi nekk ay Champs-Élysées, ay fii Munich am na benn boulevard bu am na ko, yeneen dëkk yi am na. Damay gis dëkk bi exploité foofu noonu touristiquement, exploité culturellement, parce que la religion te xasida rek dafa doy ci culture. Show la bu neex a neex a neex, macha Allah. Donc boulevard bi jógee garage jëm si jumaa ji, yaatu na yaatu ba nga xam ne yaakaar naa ne niñ defaree BRT bi, buñ ko jëlee woon defaree ko noonu boulevard boobu noonu, chaque 200 mètres ñu def fa benn esplanade, dañ koy def canal ba nga xam ne canalu 20 mètres lay nekk, 20 mètres de largeur, comprendre, karale ko, defar ba rafet. Gis nga, mun nañ ci def sax même ay jën, mun nañ ci def ay jën, mun nañ ci def ay fleur, mun nañ ci def ay lampe, ay lu lépp lu rafet mun nañ ko cee def. Chaque 200 mètres ñu def benn dal, def benn esplanade ba nga xam ne dina mën a contenir lu mu tuuti tuuti 300 personnes. Gis nga, loolu buñ ko defoon ci 2 ans, ñu def ko ba pare tëj Touba, ndax fu 5 millions de personnes di dugg par année, foofu économie dafa war a génn. Lii ñuy wax naan dañoo soxla xaalis di ko uutee ci dëkk bi, Touba waroon na mën a financer lu mu tuuti tuuti 60% budget Sénégal. Imagineel màggal 5 jours avant, jouru màggal, 5 jours après, muy 11 jours. Buñ defee képp kuy dugg Touba, ki oto buy dugg Touba bu ne 1000 francs ngay fay. Oto buy dugg, oto yi romb nañ péage bi di fay 1000 francs. Péage bi, Sénégal moom xaalis bi yëpp. Sénégal dafa am lum ci moom, am ñeneen luñ ci moom.
Tey Touba bu ñu defoon entrée payante Touba, nga xam ne kuy dugg rek Touba, oto buy dugg day fay 1000 francs, oto buy dugg day fay 1000 francs. Dégg nga, buñ ko defee 5 jours avant, 5 jours après ak jouru màggal bi, loolu buñ ko defee benn màggal, ñaari màggal, loolu mun na générer liy defar Touba, li nga xamante ne moom mooy régler problème ndox bi, nga xam ne même buy taw sax dañuy màggal, même buy taw dañuy màggal, parce que esplanade yooyu noonu dañ koy defal ay tente, ay bâche, ba nga xam ne même buy taw nit ñi dañuy nekk ci biir. Mais bu ñëwee ba jub jumaa ji nag, léegi nag ñu jël nag benn 500 mètres ba nga xamante ne à partir de foofu ba ci jumaa ji, foofu yëpp dañ koy dalee, xam nga, defar ko ba mu rafet, nga xam ne même bu dul aspect religieux bi ci am, day am aspect touristique bu ci am. Ndax film yooyu bu ñu ko defee tey jaay ko ci monde bi, ni Masalikul Jinaan bi nekk Dakar jaayee culture musulmane ci monde bi, noonu la réalisation yooyu di jaayee monde bi. Mais bon, malheureusement, bu ñu ñëwee rek ñun Touba, mbënn bi bi muy am boobu ay xale yu tuuti lañ yaakaar naa, te léegi ay mag lañu. Te boobu léegi amul benn solution ba nga xamante ne durable la, ba nga xam ne solution ba nga xam ne bu taxaw la bu ñu fa def. Waa Touba ca kanam, macha Allah, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi liggéey, ñu ngi def liñ mën. Wax dëgg fa Yàlla, ay jàmbaar lañ. Sëñ bi aussi mu ngi def lim mën, mais dafa am la nga xam ne état kese moo ko mën, état dong moo ko mën. Suñu état yi nag dañoo war a bàyyi bu dara xewee rek ñu ñëw ñuy réagir quoi, duñu agir, duñu planifier, duñu prévoir, duñu def dara. Dañuy bàyyi ba dara ne këtt na jonn rek ñu doog a ñëw taxaw, indi ay oto, indi ay moteur, indi ay manque ndox, ay affaires yooyu noonu. Yooyu monde bi dépassé na ko. Donc pour rek wax la ci Touba, man de wallahi walazim, gis nga Touba, damay toog fii di ko waxtaanee ak ay nit ci kër gi fii nii, dama naan leen Touba soxlawul plan bu gudd, benn tracé, benn rëdd bu ndaw rek, architecte bu tuuti bi def 2 ans d'architecture sax mun na tracé, régler problème mu Touba mu jeex. Waaw, parce que boo defee ay bassin de rétention, c'est bon, ndox mi, canal yi li fa Macky Sall def ci canal, loolu doy na, mais ndox la kenn mënut a prévoir. Donc nag léegi nag, au lieu que ndox mi di war a ñëw nag di stagner foofu, di dugg ci ay kër, di ball, di créer ay zone ya nga xam ne ay jaan, ay barmboose, ay yeew, ay lépp dafay am. Mais ñu exploiter cette eau là, nga xam ne eau ndox mu neex la, nga xam ne Touba dafa am problème ndox mu neex, nga xam ne soobaa dinañ ci mën a naan, dinañ ci mën a sangu, dinañ ci mën a arroser, dinañ ci mën a béy ci au long du truc là, mën nañ ci sax di béy ay fleurs ak ay yu rafet ya nga xamante ne macha Allah Touba day rafet. Parce que boo demee dans les pays comme Dubaï, ainsi de suite, dëkk yooyu amul ndox, mais dañoo exploiter le peu bi ñu am, ñu gérer ko dëkk yooyu, defar ko ba mu rafet, ba mu am tourisme religieux ba nga xam ne bu normal la. Mais bon, comme dëkk bi dafa bëri ñiy defar, ñiy yàq dañoo ëpp ñiy defar, donc day méttee defar. Donc nag buñ ñëwee nag ci côté accident yeeg yu kenn xamul, gis naa ñu ne train bi daw na ci 2 jours bi mu desee ci màggal bi barki démb. Ce que je déplore, rafetlu wuma ko, parce que comme ni ma ko waxee ci réalisation bi, noonu laa koy waxee ci train bi. Train bi mënoon na daw 5 jours avant màggal bi, 5 jours avant màggal bi train mënoon na démarrer, nga xam ne au moins dina def trois fois Dakar Touba, def deux fois Touba Dakar, ñu yokk wagon yi, créer benn atmosphère bu rafet. Parce que maa ngi gis train bi day ñëw ba taxaw, ñu jël ay bois ñëw teg ko mu nekk escalier, mu servir d'escalier, affaire yooyu, nit ñi di ci yéeg di wàcc. Sénégal nañ jéem a moderne tuuti. Adduna bi da am na yum dépassé, ñun aussi nañ am yuñ dépassé, ñu am fa nga xam ne fa lañ jëm. Parce que ku dem ba am aéroport ba nga xamante ne dañ naan la Afrique de l'Ouest, ça fait partie des meilleurs, nga am li ñuy wax train express régional, am li ñuy wax BRT, donc war nga mën a ne nag man actuellement nekk naa ci beneen monde, kon xaaral ma jéem a changer man façon bi may gisee àdduna. Waaw, côté déplacement beeg yooyu, buñ ko gérer woon rek sérieusement et bien, donc dina doon wàññi accident yi, dina doon wàññi bousculade bi am foofu Touba, xëccante bi, njëkkante bi, ba am ñu ciy dee, ba am ñu ciy ñàkk seen xaalis, ba am ay agression, am ay yooyu yëpp. Touba c'est un problème ba nga xam ne yomb naa régler, parce que murit ndigal lay doxee. Bu ci gouvernement bi dugalee loxoom, sëriñ bi joxe ndigal, yaakaar naa lépp normal quoi. Waaw, bu dee tontu naa sa question, donc ñu avancé ci beneen.
Ci gafak réew mi 250 milliards ci ni mu ko waxee. Kon dëkk bu mel noonu, gëm naa ne dañ ci war a taxaw bu baax a baax. Mais ci màggal gi ba tey, sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moo yor kàddu murit gi.